Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
بأنني.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki Al Ibadatu wal Xidma, seen bokk Abdou Lahad Lo Touba Baxdaad. Maa ngi nuyu ñëpp tey jaarale nuyoo bi ci sëñ Xabbaan Jóob, mu jottali ñu ko mbooleem mbokk yi ñu fi bokkal nekk. Bëgg ñëw indi suñu xalaat ci tomb boobu nga xamante ne bi maanaam ñi ngi sàkku sa xalaat. Waaw, ngir ndaje moom nga xamante ne bi président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi koy waaj a daje ak maanaam waa daara le 27 bi ñu jëm, le 27 novembre, ngir waxtaanee ak waa daara seeni jafe-jafe ak seeni tolluwaay ak la ci aju. Waaw, muy loo xamante ni lu ñu rafetlu la nag. Waaw, lu ñu rafetlu la loo xamante ne bi dañuy ñaan mu doon loo xam ne luy am di wéy la te dara bañ ko gàllankoor, te waxtu wuñ ca jugee rek yëg ci ay njariñ ak yokkute ak dolliku ak toogin wu gën a jekk ci waa daara, ndax lu am solo la moom. Waaw, ñu mën a daje waxtaane daara baax na, waaye njiitu réew dajeeg ñi yëngu ci daara ñu waxtaane daara moom, loolu moom lenn gënu koo rafet, lenn gënu koo jaadu. Kon ñu ngi ko rafetlu. Ñun nag fi ñu bëggoon a yëkkati suñu kàddu jëme ko fi, dañ koy séddale ñeenti tomb rek ngir bañ a guddal. Tomb bu njëkk bi mooy maanaam wàllu organisé wu nosu. Tomb ñaareel bi mooy maanaam ak jàppale goo xamante ne bii jàppale làmb daj la goo xam gu ñu war a jàppale ñi yëngu ci daara yi la. Tomb ñetteel bi mooy fexe ba amal nag maanaam ñi respecté, maanaam mooy ñu def ay xayma ak ay taxaw seetlu ci liggéey yi nga xamante ne bii ci njàngalem alxuraan mi, ci loo xam ne état ci boppam moo koy defal boppam. Waaw, nga xam ne day doon luy continuer waxtu wu ne ñu di ko def ci sàkkal ko ay jamono yuñ koy def, wut ay nit yu koy taxawe. Ñeenteel ba nag mooy fexe ba maanaam programme mu njàngalem alxuraan mi ñu fexe ba nos ko nosin woo xamante ne bi day doon maanaam wenn nosin woo xamante ne bi foofu waay nekk te yor daara ci réew mi rek da nga cay tënku. Ñeenti tomb yi ci lañ bëgg a tënk suñu kàddu. Mu ñëw ci tomb bu njëkk bi, te muy wàllu nosu gi. Waaw, man daal lu soxla woon naa bu baax a baax ñu gën ñoo nos. Waaw, nos yi, nos googu nag mooy organiser maanaam wàllu njàngaleem alxuraan bi, nos ko nosiin woo xamante ne bi su boobaa kuñ gis nga jàngale ko war a jàngale nga doon, ku ubbi daara ku war a ubbi daara nga doon, fa nga ubbi daara it fuñ ko war a ubbi lay doon, ña ngay jàngal it ñoo war a jàngal lay doon. Loolu lu ci am solo, loolu nos moo koy indi. Ñu fexe ba état xam bu baax ñi nga xamante ni ñoom la ñuy tudde ay jàngalkat ci réew mi fu ñu fa ne mën a nekk. Loolu jafewut ci moom, ndax loolu am na ci école yi, école publique yi. Xam gox bu ne la fa nekk ci ay sëriñ daara, la fa nekk ci ay sëriñ daara nañu toll. Waaw, seen ëllu fa mu toll ci wàllu jàng ak jàngale. Loolu nga xamante ni bi tey ëllëg si biir kuñ ci soxla woon dañ lay daal di mën a woo, bu dee dañ lay wax ñu wax la, bu dee dañ lay jox ñu jox la, wala ñu yebal fi ay ndaw suñ dee toog yow ñu toog ak yow, Bu ñu amee lu ñuy wax ñu wax ko yow, nga xam loolu day doon loo xamante ne bi doonatul maanaam ak làmbatu. État day am lu leer ci ñi ne ci réew mi tey jàngale Alxuraan, nga xam du doonati loo xamante ne bi maanaam lu ko umpale doon. Su ko defee mu xam gi leen xam mooy waral mu xam nag léegi seen capacité ci wàllu jàngale googu. Ci lañ xamaale nag jëmmi daara ji ak fam ne fam toll ak ña nga xamante ne ñoo fa nekk ci ay donga. Loolu lu mën a nekk la, état di ko xam. Loolu ak nosu lay doon, nosu ci wàllu njàngale mi ak ñiy jàngale ak ñi ñuy jàngal. Nga xam subaa léegi ñiy jàngale dañ leen di maanaam identifier bu baax, ñu doon ñoo xamante ne bii dañuy teg ay conditions yoo xamante ne bii ku ko matale léegi maanaam man ngaa doon kuy jàngal Alxuraan. Waaw, mën ngaa doon am nga sañ-sañu ubbi daara. Sa daara jooju day am aw carte boo koy firndeel loo xam ne yow yaa yor daara sàngam, ñu nekk bërëb sàngam, dëkk sàngam, koñ sàngam. Loolu daal doon na loo xamante ne ak no solo goo xamante ni bu amee lii xew léegi nga xam ne foo waay riire da daal di ubbi sa daara, loola neex jàngale, ku la neex jàngal, loola neex def fa, jaxase lu baax ak lu bon, muy indi yi ngay dégg yëpp. Loolu nosu gi soo amee loolu du bu ñàkkut dana dem ba néew. Kon nosu googu man fi la sama kàddu ji jëkk a jëm, ñu nosu. Nosu gi dégg nga ci maanaam nosu gi ci genn maanaam genn buum rek di ca dox. Waaw, loolu daal foofu sama kàddu dana fi lay jëkk a jëm. Kon ci wàllu ñu fexe ba nos njàngalem Alxuraan, loola muy waral ñun organiser wu ba xam kii jàngale kan la, li muy jàngale lan la, fi muy jàngalee fan la, ñi muy jàngal ñan la. Su boobaa ku jàdd aw yoon daañu la mën a maanaam identifier, xam ne muy jàdd. Soo defee jaloore yi ñu xam ne yow mi def nga jaloore, ndax kiy baaxal mooy bonal, kiy bonal mooy baaxal. Lépp def daal mooy lii mel ne maanaam lu kenn xamul foo waay ci réer rek daal di ubbi daara, moo xam mën ngaa jàngal, moo xam mënoo ko, moo xam sam xel mat na wala matewu ko, dégg nga, moo xam sa jikko baax na wala baaxul. Loolu lépp rek suñ ko nosee teg ko ci loxo yi ñu xam liggéey bi, la ca des état yoral ko bopp, incha allah rabbi lu bari mën naa wàññi. Tomb ñaareel bi mooy maanaam tomb ñaareel bi mooy ak jàppale goo xamante ni bii jàppale làmbu daj la, goo xamante ni bii nag état war na koy jàppale ñi nga xamante ne bii ñooy jàngalekati Alxuraan yi. Doo wax ñiy jàngale leneen ndax ñoom jàppale nañ leen ba noppi, ñoom nosal nañ leen seen biir, ña nga leen di jàppale, waaw, ña nga leen di saytul, ña nga leen di xaymaal, ña nga leen di. Waaye ñi ñu tudde ay jàngalekati Alxuraan, ñu ay sëñ daara, ñu fexe bi di leen jàppale ak làmb daj goo xamante ni bii bu ko ca def lu ko jar ñu jàppale ko, ak jàppale goo xamante ni bi dañ koy maasale di ko jàppale mboolem ñi ciy yëngutu ci ay jamono yu ràññi goo xam ne bu dikkee ñu xam ne waxtu wi ñu leen di jàppalee kat, waxtu wi leen état di jàppalee egsi na, ñu xam lool. Waaw, saa bu nosu gee mën a am rek léegi suba jàppale gi day daal di mën a am, ñu di ko jàppale ñoom ñoo ciy yëngutu, ndax ñiy jàngale dañoo yor seeni njaboot, yor njabooti jàmbur yi, waaw. Te loola doon na loo xamante ni bi léeg-léeg ci ñenn ñi dana dis ci seen kaw lool ba jéggi dayo, ndax boo yoree daara am na ci ñoo xamante ni bi mën nga leen dañuy fay, maanaam dañ lay jox seeni doom, maanaam ba noppi nag yor dund ba ñoom. Waaye am ñoo xam dañuy jox seeni doom ba noppi bàyyi la dund ba, wala ñu séddoo kook yow. Loola ci ñi dëkkin bi demee, am na ñoo xamante ne bi ay njaboot la nga xamante xalaatoo leen a teg ay yenn sart lu may da ngay jëm a liggéeyal Yàlla ca ñoom rek. Ñooñu xam nga ne buñ la jàppalewul ci ñoom sa mbir mën naa xaw a doy waar. Su ko defee kon jàppale gu làmbi daj goo xamante ni état daf koy jàppale sëñ daara yi ci loo xam ne dañ koy nos mu matale, du doon loo xamante dañ koy teg ci loxol Sàmba wala Demba mu dem wéetoo ko ak ku ko neex wala mu jëfandikoo ko comme niñ koy faral di dégg. Tomb ñetteel bi mooy ñu fexe ba amal maanaam Xayma goo xamante ne bi li ma bëgg wax daal mooy enquête wala nuñ ko mën a tudde, di taftish boo xam ne dafay nekk am ba mu nekk mustamir. Waaw, nga xam dañuy yebal ay inspecteurs yoo xamante ne bi yu xam daara lañ ak njàngaleeg la caaju, ñuy inspecté maanaam daara yi. Waaw, nga xam ne dañuy wax ne weer sàngam nangami daara danañ ko inspecté, kenn ku ne daañu wax ba egg fa sa daara xool la la ngay liggéey na mel, jaax baax na ak baaxut, li ci baax nu mu toll, li ci bon nu mu toll. Yooyu yëpp fi ne day doon ñoo xam ne su boobaa ko soo xasee am képp kuy liggéey da nga jéem a sellal, ndax xam nga ne daañu la fekk si, daañu la xool si, ànd ak say nawle ñu seetaan li ngay def. Loolu dana doon loo xamante ni bi ab soññ lay doon. Kon loolu moo tomb ñaareel bi, mu doon loo xamante ni bi ne du doon lu ñuy def tey ëllëg ñu bàyyi ko, waaye dañ koy continuer te yaatal ko ci daara yi fu ñu fa mën a nekk, niñ koy defee ci école yi. Loolu bokk na ci li nga xamante ne bi dana tax ñu gën a fullaal liggéey bi, ndax boo dee liggéey léegi ba xam nga ne xel état nga ko séqal, te dana yabal ay ndaw ñu xool si li ngay liggéey nii na mu demee. Su boobaa yaakaar naa soo dee nit kuy daw gàcce ak kuy daw yenn yi, da nga góorgóorlu ba maanaam yenn yi du la ca fekk. Loolu mooy bu ñetteel bi. Tomb ñeenteel bi nag mooy fexe ba bennale programme bi. Waaw, bennale nga xam ne day mel ne léegi daara yi dañuy bokk maanaam benn programme bu ñuy jàng ci Alxuraan. Waaw, nga xam dañu xam ne léegi ñi toll ci dal moom te nekk bërëb sàngam, daara sàngam lañuy nekk. Waaw, diw ak diw ju ñoo yor wàllu googu, nga xam ne ku yor ku toll ci dal foofu nga ko yóbbu. Loolu mën na am ci mën nañ ko organiser noo xamante ne bi maanaam day am ci dëkk bi ñu yor wàll googu, am ci koñ bi ñu ko yor, nga xamante ne bi boobu dëkkee ci koñ bi tax yor kuy bëgg a dal, ku toll ci dal, da ngay daal di jokkoo ka yor wàll googu rek mu yóbbu ko ca daara yi xale yi nga xamante ni ñoo toll ci dal. Boo yore koo xam ne ku masa dal la ba sori loola, da ngay daal di moom ñu fexe ba nos ko noo xamante ne bii léegi bërëb bu ne, koñ bu ne dañ fa am ñi nga xamante ne bii léegi dem nañ ba su firi ijji ba tàmbalee tari ay raxas ak nafar. Su boobaa ñoom it da ngay daal di xam ba bërëb bi ñen yor donga yi toll foofu, yóbbu leen fa, nga xam dañ koy séddale. Waaw, ñi toll ci xaaj bu njëkk bi, bu fekkee Alxuraan dañ ko xaaj ñeent xaaj, ñi doog am 15 isib, ñi doog am 30, ñi doog am, dégg nga, 45 ba ci ñi nga xamante ni wàcc nañ. Nga xam ne loolu aw na seen la doon boo xamante ni ku ci yor ko koo xamante ni bi dàng na ba àgg 15 isib, da nga daal di xam léegi fii ci bërëb bi ana ñi yor ñi toll foofu fuñ fi ne. Nga xam day doon nosin woo xamante ni bi daal moom léegi su jege ni rek maanaam da ngay fab sa xale rek yóbbu ko ci ku la neex, dégg nga, waaye fa nga ko yóbbu day doon foo xamante ni ñoom fay nekk ñoo moom ñooy tolloo ci am njàng, ñooy tolloo ci yu bëree bëri. Nga xam ne nosu googu dana tax léegi yi fi gën a benn. Waaw, ku yor koo xamante ni mokkal na, nga bëgg la xam nga bëgg mu bind, ñu am foo xamante ni foofa ñu yor wàllu mbind ma. Waaw, wàllu mbeq ma, nga xam ne daara yooyu moom ñoom képp kuy beqale ci daara jooju, daara yooyu ci ngay dem, nga xam ne dañ koy yaatal ci réew mi, fenn fu nekk am fa, am ñu leen fa toogal. Loola daal dana doon loo xamante ne bii day am solo lool. Ñu fexe ba nag ba di leen defal ab xayma boo xamante ne bii ñu koy defee ci bac yi rek wala ci BFEM yi. Waaw, ba ci kii, ba ci diplôme bu njëkk bi. Waaw, li ñuy wax shahada ibtidaaiya, nga xam dañ leen organiser ay jongante yoo xamante ne bi, waaw, wala ay examen yoo xamante ne bi at mu ne dañ koy amal ci daara yi. Bu ko dee ñu seet loola am nuñ ko nosee noo xamante ne bi da nga cay amee maanaam diplôme bi wane ne yow kat maanaam fii nga toll ci am njàng léegi nag déwén war nga fa mën a jóge ci fii jàll ci ñi toll fële. Nga xamante ne ku ñu xool gis na yow léegi yow ci misaal fii si juróom yi jëkk woo ko ci wàllu njàngin wala mokkal ga des na, subaa léegi da ngay des nekkaat ca rango nga nekkoon ci ñi toll ci Daara 15 foofu ngay des nekk. Su booba mokkalee gën a rafetal sa njàng nag, jàll ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci xaaju ñaareel bi. Waaw, te mooy 15 ñaareel yi. Waaw, loolu benn la gi nga xam dañ koy benn la programme bi mën naa dem ba andi lu mel noonu. Kon daal li mooy liñ ci doon andi ci ab gis-gis, mooy bi ci jëkk mooy ñu fexe ba nos njàngale mi, njàngale bi Alxuraan mi gën koo nos. Ñaareel bi mooy ñu fexe ba maanaam ndimbal loo xam ndimbalal lu matalal te yaatu te sax boo xam ne état daf koy dimbale ñuy jàngale. Ñetteel bi mooy fexe ba amal ay maanaam inspecté goo xamante ne bii dañ koy inspecté daara yi, di leen di ñëw di yër li ñuy jàngale ak ni ñu koy jàngalee, la ca war ci ay jubbanti ñu def ko ca. Te it am na am luñ ca teg ci luy nuru ay daan ak ay neexal, waaye fexe ba benn la programme mu njàngalem Alxuraan mi. Loolu daal bokk na li nga xamante ne bi ñun foofu la suñu kàddu jëm. Kon ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.